Mbokki jullit, gannaaw sant Borom bi jalla wa ala, julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, suñu Borom jalla wa ala mu ngi wax ci téereem bu màgg bi ni: ee yéen doomu aadama yi, wattu leen, ragal leen seen Borom dëgg-dëgg ragal, ngir yëngu-yëngu suuf ëllëg bés penc mbir mu màgg la. Bés keroog nag, Borom bi mu ne képp ku doon nàmpal rek da nga fàtte, da nga sàgganee la nga doon nàmpal ngir màggaayu bés boobule. Waaye tamit lépp lu ëmboon rek dana wàccee ëmbam ngir tartari bés boobule. Wa tara naasa sukaara wa ma hum bi sukaara. Borom bi mu ne da ngay gis doomu aadama yi kat, boo leen xoolee jàpp ni du ñoo màndi, waaye màndi wuñu de. Walakinna azab Allahi shadid. Waaye mbugalub Yàlla bés keroog lu tar la. Suñu Borom jalla wala ba léegi mbokk ci li ñu xam ci téere bi ni: na ngeen ragal, na ngeen wattu bés bi nga xamante ne da ngeen dellu ci Borom bi jalla wa ala. Dana fay tamit lépp lu doomu aadama bi doon faggu di jëf, te du ci tooñ benn doomu aadama. Looloo tax mbokk yi, lii di gëm bés penc, bés bi mucc, dafa bokk kat ci ponk bi mag ci ponk yi ngëm Yàlla. Looloo tax Borom bi jalla wa ala lëkkale ko diggante gëm yowmal qiyaama ak gëm ko moom ci ay laaya yu bëri lool ci téere bi. Waaye tamit ngir amul solo, amul benn yonent ci yonent yi jiitu lu dul tegtal na xeetam ci gëm bés boobule, waaye tamit mu daal di leen moytandikuloo lii di sàggane ko. Ibadallah, laqad inqasama annaasu fi lyawmi al-axiri ila aqsam, fa minhum man yunkiru wuqu'ah wa qalu ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Wa minhum man saddaqa bihi walakin qulliba lahu al-amr, qulliba lahu al-amr, fa bana aqidatahu ala qasasin wa hikayatin wa qila wa qal. Fa ulaika alladina amanu bil batil wa nabadu al-haqqa wara'a zuhurihim. Wa qismun thalith amanu billah wa bima jaa anillah ala muradillah, wa amanu bi rasulillah wa bima jaa an rasulillah ala muradi rasulillah. Fa haulaai humul muwaffaquna haqqan. Mbokk doomu aadama yi, ci li jëm ci wàllu bés penc, duñu xàjjale ko ay xaaj. Mën nga leen xaaj nag ñetti xaaj rek. Xaaj bi ci jiitu, ñoom ñooy ñi gën a sore, ngir ñoom kat du ñoo weddi ni bés bi kat du am, du ñëw. Du ñoo wax rek ni ah, adduna daal nii lay continuer rek, ñii di juddu, ñii di faatu, ñii di juddu, ñii di faatu rek, loolu mooy wëy rek. Waaye amaa bés buy ñëw moom, àdduna di jeex, Yàlla di àtte jaam yi, déedéet, déedéet. Ñaareel kuréel ci doomu aadama yi mooy nag ña nga xamante ne ñoom, ah, dëggal nañ nag ni bés bi moom aji dikk la, waaye nag du ñoo wëlbati mbir mi, du ñoo wëlbati mbir mi ba tax na seen gëm-gëm ci bés boobu ñu daal di koy lal ci ay nettali yi ñu leen di nettali, ci ay histoire ak i nettali ak i diw wax na ak i diw wax na rek. Ñooñu nag mooy ñi nga xamante ne ñoom weddi nañ lii di dëgg, gëm nañ ay neen ak i caaxaan, waaye jël dëggub Yàlla bi daal di koy sànni seen gannaaw. Ñetteelu xaaj bi nag mooy ne Yàlla dëppale dëgg dëgg dëppale, ngir ñoom kat gëm nañ Yàlla, gëm la Yàlla wàccee ci jaam yi, waaye tamit gëm tamit la Yàlla namm ci li mu wax. Noonu tamit la ñu gëmee tamit yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm tamit lu mu wax, waaye tamit namm tamit lu mu namm ci ay kàddu. Ñii kat mooy kuréel bi nga xamante ne dëppale na. Ibadallah, fa hada al alam alladi nahnu fihi sayantahi. Hada al alam alladi nahnu fihi al an sayantahi. Mata? Qala Allahu jalla wa ala: wa nufixa fi suur fa sa'iqa man fi samawat wa man fi al ard illa man shaa Allah. Summa inna Allaha jalla wa ala ida arada ba'th man fi al qubur anzala mataran, naw'an min al matar yusibu al arda kullaha.
فينفث إلى الأرض فيدخل في الأجسام، فيومئذ ينادي مناد من مكان قريب: أيتها العظام البالية واللحوم المتمزقة والشعور المتفرقة، إن الله يأمركن أن تجتمعن ليوم القضاء، لفصل القضاء، فتجتمع الأجساد تحت الأرض، وإلا فليس فيها أرواح. ثم نفخ فيه أخرى فطارت كل روح إلى جسدها، يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم جراد منتشر. وقبل ذلك تشقق الأرض عنهم سراعا، يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم جراد منتشر، لا يتخلف أحد ولا يختفي أحد. Mbokk, adduna bi ñu nekk nii dafay jeex, bés ci bés yi dafay jeex tàkk. Kañ lay jeex? Fu muy jeexee mooy fa Borom bi jalla wala nettali ñu ci Alquran kat dana digal malaaka bi nga xamante ne moom la sax ngir muy ëf ci buftu bi. Bu ëffee, ñi nekk ci asamaan ak suuf ñëpp daal di faatu, adduna jeex. Sa yéen tëj. Gannaaw loolu, Borom bi jalla wala bu nammee kat dekkal ay jaamam, dana wàccee ab taw, benn ci façon taw. Taw boobu kat dana amul benn place ci suuf lu dul taw boobu dana ko wàcc. Waaye taw boobu kat dana dugg ci biir suuf, yegg fa yaramu doomu aadama yi nekkoon. Jamono boobu kat la ab woote kat di woote ci place bu jege. Lu muy wax? Ee yéen yax ya fënaxoon, yax ya fënaxoon, yàpp ya tasaaroo woon, karaw ya daggate woon ba tas, Borom bi kat digal na leen ngir ngeen daal di dajaloo waat. Ngir lan? Ngir bésub àtte ba. Ngir bésub àtte ba, yaram doomu aadama yi daal di dajaloo waat yëpp ci biir suuf, waaye nag bakken amoo ko. Summa nufixa fiihi uxraa, Borom bi jalla wala digalaat malaakam mu daal di ëppaat ñaareelu yoon, bépp ruux daal di génn ci buftu boobule, daal di dugaat ci biir yaram bi mu nekkoon. Tashaqqaqu al ardu anhum siraa, suuf daal di xaraat suñu kaw, nit ñi daal di génnaat ci lu gaaw, ka annahum jaraadun muntashir, mel ni ay njéeréer yu bëri yu wasaaroo, yamuuju ba'duhum ala ba'd, ñuy mel ni ñuy féey sa kaw, ku nekk di féey sa kaw morom. Bis boobu kat keroog, mbokk yi, kenn du tardé kat woote boobu, kenn du tardé. Summa yu'maruuna ibadallah bil masir ila al mahshar, fa yuhsharuuna fii xufaatan uraatan ghurla, wa hum wuqufun ala aqdamihim miqdaaru 50,000 sana wa hum wuquf, wa tadnu minhum ash-shams. Fa yakunu nnaasu min al-araq ala qadri a'malihim, fa minhum man ya'khudhuhu al-araq ila ka'bayhi aw ila rukbatayhi aw ila haqwayhi, wa minhum man yuljimuhu al-araqu iljaman. Mbokk, gannaaw bu yonent bi xibaaree ni borom mu njëkk, Borom bi jalla wala ni doomu aadama yi kat ñëpp bu ñu génnaatee seen biir bàmmeel yi, dana leen digal kat ñoom ñëpp ngir lan? Ngir ñu dox jëm ci béréb bi nga xamante ne ñëpp fa ñu war a dem. Qul inna al awwalina wal axirin la majmuuna ila miqaati yawmin ma'lum. Ñu njëkk ba ñu mujj ñëpp dina leen dajale ci benn béréb, ci benn béréb. Xufaatan uraatan xurla, amul sol dara, amul sol yére, waaye góor bu ñu dindi woon ci kanamam sax ci jamono bi muy jomb, dinañ ko fa delloo. Wa hum wuquufun, nit ñëpp daal di taxaw ci béréb boobu de. Tasawwar ya Abdallah zalika al majma al aswad wal ahmar, kullu nnaas, kullu nnaas fi hadihi al xaal. Bàyyi xel bu baax yow mbokk mi, bi la mbooloo mu rëy ci ay doomu aadama yu bëri, amul sol yére, amul sol dàll, ku weex, ku ñuul, yamuuju ba'duhum fi ba'd. Nit ñi mel ni ñenn ñi du ñuy féy ci kaw feneen, ci kaw ñenn ñi. Waaye Borom bi jalla wala kat daal di wàccee naaj, daal di wàccee waat naajam bi ci kaw boppu ay jaamam. Ngay gis kat ñoo xamante ne ñoom seen ñaq, doomu aadama yi nag di ñaq, ku nekk rek di ñaq rek, kem sa jëf ci àdduna nu mu toll. Looloo tax yonent Yàlla bi mu ne, salawaatullahi wa salaamu alayhi, da nga gis doomu aadama bés keroog muy ñaq ba ñaqam ñëw ci ay dojoram.
Ngir lan? Ngir taxawaay boobu kat taxawaay bu yàgg la. Yonent Yàlla mu ne 50,000 sana, 50,000 at. Wa hum wuquuf yantadiruuna maaza yuf'alu bihim. Nit ñaa ngi taxaw rek di xaar la Borom bi azza wa jalla di namm ci ñoom. Wa hum wuquuf. Nit dana ñaq kat ba ñaq bi ñëw ci ay dojoram. Yonent Yàlla mu ne nit dana ñaq ba mu ñëw ci ay óomam, kii ba ci ndiggam. Wa minhum man yuljimuhu al araq iljaaman fa ashaara ila fii. Yonent Yàlla mu ne dana koo xamante dana ñaq ba ñaq bi daal di yegg ci gémmiñam, ngalab ko comme ni ñuy ngalabee bàyyi ma, mu daal di junj baaraamam ci gémmiñam. Fa yashtaddu al amr yawma idin ala al xalq, fa yadhabuuna ila Adam, ila Nuux, ila Ibrahima wa Musa wa Isa liyashfa'u lahum, fa yataxalla kulluhum, yataxalla wa yamtani'u illa Rasulullah salawatullahi wa salaamuhu alayhi. Jamono boobu kat nit ñi dina nekk ci tiis ak njàqare, ba tey dinañu wër ka nga xamante ne moom kat moo leen di rammu fa Yàlla, ngir moo leen di rammu fa Yàlla, waaye mu ñaan fa Yàlla ngir Yàlla ak jaam yi, ngir taxawaay boobu daal di jeex. Ñu dem kat ci ñi gën a yaakaar, ci Adam alayhi salaam, ci Adam, ci Nuux, yonent Yàlla Nuux, Ibrahim, Muusa, Isa, waaye ñoom ñëpp ay ngànta, ñoom ñëpp ay ngànta. Keneen nag ku dul moom ci ay waliyu ak i sëriñ ak i ñi ñuy topp, kenn tuddu leen. Ngir bés keroog kat yonent bi ñi mu tudd, ñi doomu aadama yi dinañ am yaakaar ba dem ci ñoom, ba ñooñu mën leen ramb fa Yàlla, ñaan Yàlla ngir Yàlla ak jaam yi. Ñii kat la fa tudd: Adam, Nuux, Ibrahim, Muusa wa Isa. Ñoom ñëpp ñu daal di ngàntulu. Ngir lan? Ngir cër boobu du seen cër. Ba mu def yonent Yàlla bi salawatullahi wa salaamu alayhi, fa qaala: ana laha. Mu ne loolu kat man lay ñeel, ñaan Borom bi jalla wa ala ngir Yàlla ak jaam yi, loolu kat man la ñeel, mbiram la moom. Barakallahu li wa lakum fi alquran alazim wa nafa'ani wa iyyakum min alayati wa dhikri alhakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. عباد الله، فالشفاعة حق ثابت في كتاب الله وفي سنة رسوله صلوات الله وسلامه عليه، ولكن أكثر الناس فهموها كما فسرت لهم بتفسير مقلوب، بتفسير مقلوب، فرأوا الحق باطلا والباطل حقا، وصاروا يرددون في كل وقت وحين: فلان يشفع لنا ويشفع لذاته. فصاروا يرددون في كل وقت وحين: فلان يشفع لنا وفلان يشفع لذاته. Mbokk jullit, lii di rammu ëllëg bés penc dëgg la. Aha, lii di rammu ëllëg bés penc dëgg la, lu sax la ci Alquranul Karim, lu leer la tamit ci sunna yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye lépp ci doomu aadama yi dañ koo dégg, dañ leen koo firi ab firi bu dëng, bu juutu. Lépp ci doomu aadama yi, lii di rammu dañ koo dégg déggin bu wëlbatiku, ba tax na ñu gisee dëgg bi, dëgg bi ci nekk ñu gisee ko ay neen ak ci caaxaan, caaxaan bi ci nekk ñu daal di koy jàppee ay dëgg. Looloo tax ngay gis ñuy wax waxtu bu nekk: diw kat moo ñuy rammu, mooy rammu jaam, diw moo ñuy rammu, mooy rammu jaam. Ñu ne déet, ñu ne déet, dana rammu, du rammu, xamuñu, waaye du rammu jaam, waaye du rammu jaam. Limaada ibadallah? Falhaq alladi dalla alayhi kitabullahi jalla wa ala wa sunnatu rasulihi salawatullahi wa salaamuhu alayhi yashmal amrayn faqat, yashmal amrayn faqat, ihfazhuma wafhamhuma takunu min almuflihin. فالأمر الأول: لا أحد في ذلك الموقف، ولا أحد في ذلك الموقف يخاطب الرب ويشفع عنده إلا بإذنه، إلا بإذنه. والأمر الثاني: فالشفاعة يومئذ لا تكون لمن أشرك بالله Wa maata ala shirk. Laa takunu man ashraka billah wa maata ala shirk. Mbokki jullit, dëkk bi Yàlla tudd ci wàllu rambu ci Alquranul Karim, waaye tamit ci sunna yonent Yàlla bi salawatullahi wa salaamu alayhi, ñaari mbir dong la. Bi ci jiitu mooy ëllëg bés penc. Ëllëg bés penc du benn doomu aadama mooy wax ak borom, du benn mbindaafoon mooy am sañ-sañ yëkkati kàddu wax ak borom bi ibtidaan ci tàmbali, déedéet. Wala boog mu fay rambu keneen, déedéet, déedéet. Kenn Yàlla mayu lool, du malaaka, du yonent, du sëriñ buñ yaakaar, du keneen, du keneen. Yawma yaqumu ruuhu wal malaikatu saffa, laa yatakallamun, laa yatakallamun illa man adina lahu Rahman. Borom bi mu ne bés keroog laa yatakallamun, laa yatakallamun, ku sa xel jàpp, ku sa xel jàpp ak ku mu jàppul, laa yatakallamun, kenn du ko wax, kenn du amul sañ-sañ yëkkati kàddu, yonent, sëriñ ak ñu dul ñoom, malaaka ak ñëpp, illa man adina lahu Rahman, lu dul ka borom bi jalla wala rek jox ndigal. Te dëgg rek lay wax. Yawma yaati laa takallamu nafsun illa bi idni. Borom bi mu ne bés keroog kat bu dikkee, laa takallamu nafsun, du benn doomu aadama mooy wax ak Yàlla, du yonent, du sëriñ, du kenn, lu dul ko borom bi jalla wala jox ndigal. Wa qala jalla wala fi a'zami aya fi kitabihi jalla wala: man dha alladi yashfa'u indahu illa bi idnihi. Borom bi mu ne ñu kat ëllëg bés penc, laa yashfa'u ahadun, kenn du rambu kenn, kenn du rambu kenn illa bi idni, gannaaw bi ci borom bi, lu dul gannaaw bi ci borom bi jalla wala joxe ndigal, joxe ndigal. Isma ya Abdallah ma qalahu sayyidu waladi Adam بعد أن طلب منه أهل الموقف أن يشفع لهم، فقال: فآتي تحت العرش فأحمده بمحامد لا أقدر عليه الآن، فأخر لربي ساجدا، فيقال لي: ارفع رأسك وقل يسمع وسل تعط واشفع تشفع. Déglu bu baax yow mbokk mi, la nekk di kan sayyidu waladi Aadama, sangu doomu aadama yi ëllëg bés penc, ngir kat moom yonent bi moo ko wax. Moo wax lan? Ana sayyidu waladi Aadam yawmal qiyaama, man kat maay sangu doomu aadama yi ëllëg bés penc. Gannaaw ba doomu aadama yi sàkkuwee ci moom ca taxawaay bu nekk boobule, ngir mu daal di ñaan borom bi rambu jaam yi, ngir borom bi àtte ay jaam. Déglu lu mu wax, mu ne danaa dem ci ronu ci suufu arsh borom bi jalla wa ala. Aha. Mu ne ma tagg ko, kañ ko, bàkk ko ci ay xeetu tagg ak i bàkk ak i kañ yi nga xamante ne bés boobu rek la ko borom bi di ko yenkawal ci moom, la koy sol ci moom. Waaye fàttale mu jamono boobu fàtt na ko. Mu ne ma daal di sujjóot ci suufu arsh. Ba léegi waxul de. Ngir lan? Ngir lan waxul? Ngir amul sañ-sañ wax, ngir joxaguñ ko ndigal ngir mu wax. Ngir lan? Joxaguñ ko ndigal ngir mu wax. Yonent bi sañagul wax. Mu ne damay sujjóot. Borom bi jalla wala nee ma: irfa ra'sak, yëkkatil sa bopp, yëkkatil sa bopp, ngir tey kat du bésu sujjóot. Irfa ra'sak wa sal tu'ta, laajal ñu jox la, washfa tushaffa, sàkkul rambu ñu daal di lay rambuloo. Summa ibadallah, fa inna Allaha jalla wala ida adina li ahadin an yashfa, wa hal al amru yakunu bi yadihi? Wa hal al amru yakunu bi yadihi, yakunu bi yadihi am bi yadi Llahi jalla wala? Fal jawabu la. Qala Allahu jalla wala: la yashfa'una illa liman irtada, wa huwa jalla wala radiya lana al-islam wat-tawhid diinan, wala yarda li ibadihi shirka wal kufr. Waaye mbokk yi, gannaaw ba borom bi jalla wala tànnee ñenn ci ay jaamam ngir ñu daal di rambu ñeneen, waaw, ndax rambu boobu de kooku la ñu tànn, kooku la ñu tànn mooy rambu ku ko soob? Ndax yonent yi ak malaaka yi ak nit ñu baax ñi ak wala boog ñi ñu jàppee ñu baax ñi, ndax ñooñu ëllëg yawmal qiyaama ñoom ñooy rambu ñu leen, ñoom ñooy rambu ku leen soob? Tontu bi mooy déedéet. Mbir mi ba léegi, fa inna al amra kullahu lillah. Mbir mi ba léegi ci loxo Yàlla, rambu bi ba léegi ci loxo borom bi jalla wala. Ngir lan? Ngir moom kat moom mooy tànn, moom mooy tànn ki mu gërëm ngir ñu daal di koy rambu. Te borom bi kat, mbokk yi, gërëmul lu dul islam ak tawhiid ak wéetal ko ak kennal ko ci jaamu.
Waaye gërëmul kat lii di bokkaale ko. Looloo tax faman istaslama li gayrillahi jalla wala wa saara yuhibbuhu ka hubbillah wa yarjuhu wa yatawakkal alayhi wa yasjudu lahu wa yarka lahu wa yaxda lahu, fa haulaai xabaruhum wa maaluhum kama qala Allahu jalla wala: ma salakakum fi saqar? Qalu lam naku min almusallin wa lam naku nutimu almiskin wa kunna naxudu maa alxaa'idin wa kunna nukadibu bi yawmi din hatta ataana alyaqin fama tanfa'uhum shafaatu shafiin. Waaye mbokk yi, jëmm ji nga xamante ne moom bi mu nekkee ci àdduna dafa jébbal boppam keneen ku dul Yàlla, dafa jébbal boppam keneen ku dul Yàlla, di bëgg keneen ku dul Yàlla comme muy bëggee Yàlla, di yaakaar keneen ku dul Yàlla àdduna ak àllaaxira, mu koy sujjóotal, di ko rukoowal, di ko toroxlul, di ko màggal. Ña mel nii seen nettali ak seen mujjantel mooy la Alquran tudd. Ngir lan? Borom bi mën nañu kat ëllëg bés penc bu lépp jeexee dana ab kuréel bu laaj ab kuréel. Kuréel bu ñuy laaj nag moom mu ngi ci biir sawara bu ñuy tuddee saqar. Kuréel bu ñuy laaj mu ngi ci biir sawara bu ñuy tuddee saqar. Qaalu maa salakakum fi saqar? Ñu laaj leen: "Eh yéen, lan moo leen dugal ci sawara boobu? Lan moo leen dugal ci sawara boobu?" Qaalu lam naku min al musallin. Nekkuñu woon kat di julli, nekkuñu woon kat di julli. Ka bàyyi julli, ka weddi julli, ka wax dafa am jagle wala ñu fas ci moom jagle ba mu am sañ-sañ du julli du woor, kooku kat moom la Yàlla di waxal fii ci laaya bi. Wala boog mbooloo moomu, kuréel boobu moom la ak ñoom ñooñu la Alquran di tudd. Qaalu lam naku min al musallin wa lam naku nut'imu al-miskin wa kunna naxuudu ma al-xaa'idin wa kunna nukazzibu bi yawmi din. Nekkoon nañ kat bu ñu doon wax yawmal qiyaam nangam ak i nangam ak i nangam, ñu ne déedéet, ay wax kese la, da ngeen di wax rek, mbir yi du demee noonu. Kunna nukazzibu bi yawmi din. Nañ ko bëgg gëmee ñu koy gëmee, nañ ko bëgg gëmee ñoom nañ koy gëmee, waaye gëmee wuñ ko nag comme Alquran lu ñu sante ñu daal di koy gëm. Borom ñu ne kuréel moo doomu aadama bu mel noonu wala kuréel bu mel noonu, saa yi demee nag ba dikkal leen al yaqin di faatu ëllëg yawmal qiyaam kat, fama tanfa'uhum shafaa'atu shafi'in. Déet, ñay rambu leen ñu mën a ramb mukk abada. Looloo tax mbokk jullit yi, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam rambuwul bàyyi taxam. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam rambuwul bàyyi taxam, mënta rambu bàyyi taxam, rambu ku koy jëriñ. Aha, yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam du rambu baayam ngir baayam safar lay dugg. Yonent Yàlla bi nijaayam ak i nijaayam ñu ngi biir safar, mënu leen rambu. Ibrahim alayhi salaam rambuwul baayam, baayam mu ngi safar. Yonent Yàlla Luut alayhi salaam soxnaam mi ngi safara, mënu koo rambu ëllëg yawmal qiyaam. Yonent Yàlla Nuux alayhi salaam doomam mu ngi safara, mënu koo rambu ëllëg yawmal qiyaam. La def la def. Allahumma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ibadika ar-rashidin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid.